Da ngay dee. Bu ma daqaaree sa ndey, da ngay toog di puub. Yow, bu ma jàppee sa ndey sax, yow man bu ma lay dóor sax dama lay yërëm, parce que du ma xam fan lay commencé. Bu may katt sa ndey, lenn laay def mooy ñëpp sa ndey jël la sangala ba nga set. Comme lii sama paanu doom bi laa lay dugal, sangala ba nga set, jël ci couche mi, puudar sa xuuri, aj sa koy yu lax yooyu, puudar ko, kuc sa ndey, jëndal la titi nag bi ba woo ñëpp sa ndey ci biir berceau bi, téye foofu nag ut tappanke di daqaar sa ndey naan la nelawal. Yow déggoo li ma la wax, man nga fiy fekk, man bàq nga jàkk, man joor, man kenn du ma tooñ. Ngay duul bëgg ma sosal ak àddina naan waaw joor day défendre góor jigéen ñi, joor day lii. Man damaa mës a dugg ci live góor jigéen, live ba Penda Naar moo ma ko invité, moo ma ko jox, Penda Naar moo ma ko jox. Te ba nga ñëwee ambiance lañ fa nekkoon di def, teg musique, teg musique. Nga ne kooku daa emaayu, nga ne ko mu dindi ko, man ma ne bu mu ko dindi, maa ko ko wax, maa kat sa ndayam tey, sa gat ndayam nekku si. Yow nga kat sa nday wili pande sa ay xuur, kat sa nday toog wane sa kooy, ah, kat sa nday di kaa jigéen ñi, nga ñëw di ko imposer, nga ñëw di ko imposer, parce que yéen gis ngeen ne ku yaru rek mooy loolu. Waaye sa nday Adamo, yow yaay kan? Sa caapa nday, man joo maa la wax Adamo, sa diggu la fal nday, man maa la ko wax. Déggoo ma de, déggoo ma de. Lac Rose laay dem, du ma ci xorom, damay yóbbu sa ndey ak sa baay ba foofu, simmi seen ndey, juutal seen ndey, ñu toog ci Lac Rose, may boobu seen xottu taal ci xorom bi. Yow man nga songu Adamo, barki Seydina Mouhamed, kaawal ma lu la neex. Nee naa la génneel sama photo data, boo ko yoree nga teg ko ci place publique, maa la ko may. Loo am ci man kat ko ndeyam génnee. Te bu dee góor nga nag, fekk ma biir Paris nga woo ma, ma toj sa cottu nday, ñu filmeel ma ko live, may Dakar sa nday, barki alxuraanul karim. Billaahi Adamo maa la jox defi. Adamo fekk ma Paris, yaa ngi ci vacances, fekk ma Paris.